Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sant sa sant. Maa ngi tudd Mbaye Ndiaye, présidente commission action sociale bu mairie bu Darou Khoudoss. Waaw, ñu ngi dellu di sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu dàqal ñu mbas mi nga xamante ne nii moom moo waral suñu président indi fi lii. Ñu di ko sant bu baax, di ko jaajëfal. Waaw, comme numéro quantité bi nga wax ni, quantité bi doyul. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant bu baax a baax nag, ndax lii nii ku ñu ko jox, xam nañ ne jëmmal nañ la, cëral nañ la. Mais ci commune Darou Khoudoss, Darou Khoudoss dafa nekk commune boo xamante ne dafa rëy trop, ndax 68 villages la ak plus de 100 hameaux. Kon commune boobu, yaakaar naa ne à part Touba, commune Darou Khoudoss moom moo ci topp ci commune bi gën a peuplé. Kon lii ñun ñu ngi séentu leneen. Des na sax nag, wax dëgg Yàlla, ci bi ñu defee suñu calcul, des na beneen camion bu war a ñëw, mais am na ay villages yoo xamante ne sax nag listé wuñu leen, wax dëgg Yàlla. Kon loolu moom mooy waral ne quantité bi des na. Appel bi may lancé, dama koy wax suñu président Macky Sall pour mu gën ñu jàppale, gën a dolli, ndax commune Darou Khoudoss nekk na commune bu rëy trop. Comme ni ma ko waxee keroog bi nga xamante ne nii ñoo ngi toog di listé, expliqué naa la, am na dëkk village yoo xamante ne nii benn nit sax listé wuñu leen fa. Kon loolu dina doon loo xamante ne séddale lii dina xaw a doy waar trop. Boo joxee village yi, ñu ci des joxoo leen, te ci Sénégal xam nga day daal di doon loo xamante ne nii dafay indi coow. Kon ñoo ngi ñaan suñu président de la République bu beneen yoonee daal mu gën a dolli, te it mu dolli ñu fi mu ne nii sax nag. Ñun moom loolu lañ koy tàllal suñu loxo, ndax bu fekkente ne dooleen amul, yaakaar naa ne dina metti ci ñun, dina metti ci monsieur le maire Magor Kane, dina metti ci ñun, te dina metti ci Daaru Xuddus yëpp.